Jënd ko garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Waaye Omar, ana millions yi? Dégg naa Issa moom ay millions yu bari la gañe, ñu ngi koy tekki nanu koon.
Ya waaye yow kan moo la wax loolu? Fu la foo ko déggee? Kan moo la wax loolu? Mais lii moom gaaw na de. Waaw wuyu ma yaay, Issa yi xoolal loolu bu ko wax kenn. Issa yi daa am projet yu nekk quoi ma ak Issa.
Yow dama ni génnee si sa bopp, ñun de benn xaritu Issa rek moo ñëw wax nu ko. Commencé ti nga nag, xaalis bi Issa ko moom, bu ma dégg nga wax si, bu ma dégg nga def si.
Mais booy yow lan la looy def fii? Yow kañ nga ñëw sax? Ah papa, doo may ba waxtaan ak sama booy bi ba pare ah. Jàpp si rek waxtaan ak boobu, après dinaa la wax.
Oui ma Issa, waxtaan bi boo def privé, boo def privé def ko public rek, ku nekk jël sa wàll. Waaw, parce que ah ñëw na fi indi problème si biir kër gi, tàngal la def. Waaw, te man mii maa ngi koy waaj a gëm parce que nee na nga gañe xaalis bu bëri te yow weddi woon ni kii sa xarit la. Waaw, xaalis boobu laa bëgg a xam na ko gañe wala gañe woo ko.
Waaye père, xanaa gëmuma ma ne la kii millionnaire la, Issa yi millionnaire, xaalis bi gañe pan data suñu kaw. Booy Issa gañe xaalis bi fi nga sédd ma sama wàllu booy.
Waaw woy ma booy mu dëbb ndox waaye yow tamit damay mooy lan. Waaye papa woy ma du saa woo naa leen ak sama kii nii damay waxtaan ak yéen. Ma kay dinaa la wax, man mi woo leen nii damay waxtaan ak yéen ko xam nga man ma nëbb dara. Dama rek maa ngi waxtaan ak moom après dinaa la wax.
Ah waaw baax na, damaa bañ a rusloo sa kanam xarit bi rek. Waaw, loolu tax ma lay kii nii. Waaw, parce que doom noonu la. Waaw, mais boo gañee xaalis bi bu si defagum dara te léegi mu ma xaalis bi ba pare. Waaw, Issa nag maa ngi ñëw dem ndax sama mag ji fan yii yëpp daa wopp, ma dem seeti ko. Waaw Issa, bàyyi xaalis loolu ma la wax, xaalis bi nga koy léemu balaa nga si def dara, tegal lépp sama loxo ma léemu ko ba pare, looy def nga def ko si. Waaw, maa ngi ñëw dem. Booy calmal rek, calmal ah. Waaw, calmal.
Mais booy yow looy def nii? Yow boo ñëwee kay mooy loolu, woo ma téléphone. Wala nga ñëw toog xaar bu ma ñëw, bul ñëw wax ay paa ay mère affaire yi. Waxoon naa la ma sama projet bu ma ñëwee mooy tabax kër takk jabar, loolu nekk sama projet.
Mais xaritu Issa boobu fu mu jógee? Mais kooku moom gaaw na di, kooku du téye làmmiñam, kooku daf kañ la xaritoog Issa sax? Man Sénégalais yi jaaxal nañ ma quoi, boo amee xaalis rek commencé ñëw naan sama xarit sama xarit. Kooku fan la xaritoog Issa? Fan la xamee Issa bay xaritoog moom?
Kii ñoom ñaara àndandoo nekkoon France, ñoom ñaara nekkandoo woon France. Bu si indi benn problème nag, sa yoon nekku si.
Xoolal ma lii, wax ji ñaar la. Xoolal ma kii, su ma ko seet suur mu ne damaa bon, ah du ma seet si sama mag, su ma ñëwee seet si ko muy nelaw. Moom lu muy nelaw moo ëpp lu muy yeew, lu muy nelaw moo ëpp lu muy yeew. Kii nga ko war a doogale balaa muy dee. Waaw, ndax miir da lay doon sunu loxo rek, kii du nga ko war a rey balaa muy dee sunu loxo ñu perte. Dama war a foto ak moom sax. Waaw, su ma foto ak moom su ma ñibbee, ah suñu teyee jàkk ja wala grand place, su ma koy seet si naan bu yorante rek ma ne ko xoolal. Waaw, mais boo koy xoolal sax du la gëm ndax daa naax, daa naax, daa noo seet si ma mun ma comme keroog dama daan wax naan ma monté, danaa ma du ko monté, su ma ko foto woon léegi dem. Bu waxee seet si naan mun ma montage la, fit bee dëgër moo toog xaayam bi ah mu tëdd moom kese fi di nelaw rek. Ah xaaral ma ñëw dem lijjanti sama problème ak Issa bële. Waaw, kii dafay sonal rek.
Booy dinaa la yàqal booy, yow xam nga dinaa la yàqal. Yow sama mag 21 000 nga envoyé Issa, 21 000. Booy yow ay millions nga gagné, ay millions. Envoyé ko xaalis nga envoyé ay 21 000, ay 5000. Affaire dum yooyu mooy lan, sama ma jàppale la ba nga soxla sonnee nekk seddaay bi ma fat la.
Waaye sama mag ji envoyé ma ko 25 000 kese ak frais, man maa fay frais envoyé du man maa ko fay. Ah tey waxoon naa la man du ma lay may du bare parce que man sama projet yi moo bare quoi. Ah tey sax ani lu tax nga jógee France xanaa yow yegg ko foofu di jàng ana sa gel bi.
Waaye booy pour ma gel mu indi problème yëpp nag di xool daa amoon beneen gaan bu koy doxaan foofu quoi, ma yëg ko. Waaye mooy classé seen kaw dugal ko ñaari coup ñu refoulé ma.
Waaw waaw, loolu yëpp du problème. Léegi kay kër gi laa jënd nii quoi, paa bi waxu ko ba wax sax. Waaw, na appartement moom la léegi nag fay dëkk ko ba tata ah tata booy. Waaw, boo xool ba la dooleel après nga xool nooy delloo Louga parce que booy tamit booy noonu ne Louga nga jógee dem Europe ko bu la refoulé war nga mën a dellu. Waaw, te waxoon naa la booy jàng bi respecté sa jàng bi ngay topp gel yi rek maa indi sa bopp problème man sa problème bi doo ma si yóbbaale.
Booy Issa yow man sama problème yow problème la parce que bu nga ñëwee France nekk ci problème man maa ngi jàppale kon tey bu la neexee nga xam fi am ay problème bon. Waaw, meublé bi baax na, appartement meublé bi koñ bi am na ay gel ah, am na ay boy yu mool.
Waaye moom bu nekkee Europe nag, su nekkee Europe bu ñëwee du dem ñibbi këram, lu muy ñëw fi naan ay Issa sama xarit la ak nangam sangam, xaalis bi Issa kese moo ko gañee, xaalisam la moo ko moom. Kooku anamu kooku naa ko fët fii de.
Ki génn na léegi, nee na Issa lay seeti, valise sama ngi nee mu teg. Bu si xeex, bu si xuloo, sa yoon nekku si.
Yaay, maag Issa benn lañ, ay dammit lañ. Waaw, xaalis Issa sama xaalis la. Waaw, programme yi yëpp man Issa maa ko yàgg menacé, maa yàgg nekk menacé am. Waaw, kooku bu mu fi sax ñëw naan day indi problème. Waaw, bu loolu naa jëkk ba kanam de, wax naa ne ko mu leer. Waaw, bu leen ko fat na dem yoonam. Waaw, Yàlla baax na sama fekk ma ko fi.
Déggal léegi lu ma lay wax, li ngay bëgg yëfu jàmbur lool.
Ah boy, doo ma rek man mooy loolu, muy saa mu commencé am problème yu bëri xaalis bi. Omar nga si mooy am na xaalis, problème yaa ngi commencé bëri, yow it ñëw nga problème yaa ngi commencé bëri sama bopp te sama bopp rek gàddu gàddu googu boobu ndaw laa yor may dof li ngi seet ñëw ngay ñàkk. Waaw, calme rek nga ñëw. Waaw, lu ma la wax nga wax, lu ma la wax bul wax bul wax. Waaw, toogal nga noppi jàpp sa njaboot après ba naa rek ne say problème.
Xool Issa, bu yàq suñu business. Yow Umar, sama mag bi sadi boobu nga ma doon wax ay affaire, moom nga dem wax ni am ko xaalis. Sama mag ji xam ne daa dof, kooku bokkul suñu affaire de, bokkul suñu affaire, maa yow kese la.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba.